Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Yéen mbokki Alxaq Saabit, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen dars bi nga xam ne mooy dars sarfu, dañ koy itimaade ci Alfiya Ibnu Malik. Tey nag ñu ñëwoon ci li ñu tudde al mustaqaat, mustaqaat di samaniya, waaye ñu jël ci benn buntu te mooy ismul maf'ul, ngir fas yéene ko jàngale mu nekk darsub tey bi incha allah. Bu ko defee itam dañ ko indil benn mufradaat nga xam ne muy mufradaatu madd ismil maf'ul, nga xam ne su boobaa dañ ci indi taarifuhu, mooy taarifu ismil maf'ul, indi la itam siyaaqatuhu min althulathi wa min alfi'li almabni lil majhul lirrubaa'i fa akthar. Waaye dañ la indil itam saro amali ismil maf'ul, dañ la indil itam shurutu amalihi, waaye itam idaafatuhu ila maamulihi wa sartu thalika maqrunan bil amthila. Yooyu noonu la ñuy tegalee itam li nga xam ne mooy dars bi, maanaam tata maxwaru xawla niqaat al taaliya. Xam ci niqaat yi lañ ko fas yéene topp benn par benn ngir mën laa jàngal lan mooy ismul maf'ul. Bu ko defee bu dee amsila yi ñu njëkk ci indil la ism maf'ul yi ak fiñ jóge, te loolu buñ ko waxee mooy lan mooy mustaq rek, mooy huwa ma uxida min gayrihi wa lahu aslun yarji'u ilayhi. Buñ ne al mustaq mooy loo xam ne dañ koo tëgg ci dara mu am cosaan loo xam ne daf cay dellu. Xam nga ismu faa'il dañ ko tëgg ci fi'lul mabni lil ma'lum, masalan qaala, boo ne qaa'il min fi'li qaala. Waaye bu dee ismul maf'ul nag min al fi'lil mabni lil majhul, nga xam ne ci fi'lu mabni lil majhul ci la jóge. Al fi'lul mabni lil majhul nag bu dee ci maadi mooy boo xam ne dumma awaluhu wa kusira ma qabla al axir. Bu fekkee ci mudaarix la nag dumma awaluhu wa futiha ma qabla al axir. Kon loolu mooy fi'lul mabni lil majhul, nga xam ne moom du am faa'il waaye naa'ibul faa'il lay am. Bu ko defee itam amsila yi mooy lu mel ni maksuur. Maksuur dafay jóge ci fi'lu kusira. Bu dee madmuum dafa jóge ci fi'lu dumma. Bu dee mazkuur dafa jóge ci fi'lu dhukira. Bu dee mukram moom bokkuñ ñu leen tëgge, ndax bu dee yële dafa nekk fi'lu sulaasi, bu dee mukram nag dafa nekk fi'lu rubaa'i. Kon fi'lu rubaa'i wala akthar min ar-rubaa'i, kon niñ koy tëgge bokkut ak ni ñuy tëgg sulaasi. Kon subaa bu ñëwee ci leeral gi itam dana gën a leer. Mukram min fi'li ukrima, doo wax akrama de, ndax akrama mabni lil ma'lum la, waaye ukrima ngay wax mu nekk mabni lil majhul. Soo ko defee yukramu mukram la ñuy wax. Munzalun min fi'li unzila, muddaxar min fi'li udduxira, muxtasar min fi'li uxtusira, mustaxraj min fi'li ustuxrija. Kon benn mu nekk thulaasi ala wasni maf'ul, wala mu nekk rubaa'i wala lu ëpp rubaa'i sax ala wasni mudaari'ihi maa ibdaali harfi lmudaaraati miiman madmumatan wa fatxi ma qabla al axir. Loolu incha allah bu ñëwee ci sara bi dana gën a leer. Bu ko defee foofu kon li ci topp mooy lan mooy taarifam. Buñ ko waxoon taarifu ismil maf'ul mooy lan? Huwa ismun mustaqun yadullu ala dhatin waqaa alayha al-fi'lu al-masuuq minhu. Mooy ismu la boo xam ne rek dañ koo tëgg ci dara, muy tegtale li nga xam ne ci li jëf ji tàbbi. Maanaam bu ñu nee maakul ay ala man waqaa alayha al akla, kon loolu mooy ismu maf'ul, mooy li nga xam ne ci la jëf ji tàbbi. Bu nee madrubun mooy ki ñu dóor, ki nga xam ne ci la dóor gi dal ci moom, ala man waqa alayhi ad-darb, ki nga xam ne moom la dóor gi dal ci kawam, loolu la ñuy tuddee ismul maf'ul. Kon ñu daaneel audio bi te ñëw ci li nga xam ne moom lañ koy siyaaxa. Bu dee shurutu amalihi nag, yaamal ismul maf'ul bi shurutin mutabaqatin li shuruti amali ismil fa'il. Mook sart ismu fa'il ñooyam. Ismu maf'ul du caagi ne day yarfa naa'ibul fa'il noonu rek de, waaye dafay am ay sart yu muy tënku. Sart yi muy tënku nag, benn mooy su fekkee am na al, isa kaana muarrafan bi al, am na alif ak laam, su boobaa moom amila bila shart aw bila qaydin aw shartin.
Su fekkee dafa am alif ak laam al maarifa, su boobaa moom ism maf'ul day rafa naibul faa'il ci lu ñu ji tënk benn charte. Mais nag isa tajarrada min alif taarif yustaratu lakin bi shurut aw yaamal lakin bi shurut. Bu fekkee nag dafa raflewu alif ak laam, su boobaa moom dana rafa naibul faa'il, waaye kon cib sart la koy teg. Sart ba faaw mu am, dana rafa naibul faa'il waaye cib sart la koy teg. Masalan sart bi ci njëkk mooy su fekkee ism maf'ul amul alif ak laam, an yakuna mu'tamidan ala nafyin aw istifham, faaw nafyu jiitu ko wala istifham jiitu ko. Su boobaa ca lay doog a mën a rafaa naibul faa'il, mais bu dul loolu du mën a rafaa naibul faa'il. Su boobaa leen lay doon. Su boobaa sax daanaka mën nga ko jàppe ne kon su boobaa mubtada ak xabar lay nekk. Masalan boo ne woon xaa'imun axuka, su boobaa jàppal ne xaa'imun du mubtada, déedéet, waaye axuka day mubtada mu axar, xaa'ibun nekk xabaru muqaddam. Su boobaa loolu lay nekk. Waaye nag kon sart la ci istifham jiitu ko. Foofu nag boo koy jàngat loolu ismu faayil la, waaye même bu dee ismu maf'ul kasaalika, maanaam boo doon maskuurun axuka masalan. Waaye foofu li tax loolu mooy tey boo demoon ci baabul mubtada, xam nga dafa am mubtada boo xam ne saddama saddal xabar, day am faa'il saddama saddal xabar. Boo dee jàngal nag lii moo ko waral, ndax tey sart yañ ci sart dafay dëppoog sart yi ñuy sart ismul faa'il, waaye dafay dëppoog sart yi ñuy sart ci ism maf'ul. Ndax boo demee ci mubtada boo xam ne day am faa'il saddama saddal xabar, dañ la cay sartal ne na nekk wasfu boo xam ne istifham da koy jox. Xam nga wasfu bu istifham jiitu benn mu nekk ismu faa'il wala mu nekk ismu maf'ul, waaye ñu ne la ismu maf'ul ismu faa'il jiitu ko, kon istifham jiitu ko wala nafyu, kon nga ñëwaat ci ismu faa'il wala nga ñëwaat ci ismu maf'ul, ñu ne la nag pour ismu faa'il mën a rafa faa'ilam wala ismu maf'ul mën a rafa naa'ibul faa'ilam, dañuy sart ci moom istifham jiitu ko wala nafyu jiitu ko. Kon su boobaa loola mooy tegtale ne la am fële faa'il saddama saddal xabar, fii boo fi ñëwee mooy faa'il wala mooy naa'ibul faa'il rek ñooyam. Boo dee faa'il saddama saddal xabar wala ngay naa'ibu faa'il saddama saddal xabar, kooku sart boobu buñ ko sartee ci mubtada it ci bunt bii lañ ko sarte, boo demee ci mubtada doo ko appliqué. Kon loolu
Siyaaxatuhu min althulathi wa min alfi'li almabni lil majhul. Bu dee niñ koy tëggee, maanaam tëggin wi ñu koy tëggee, benn dañ ko tëgg ci sulaasi wala ñu tëgg ko ci, dañ ko tëgg ci sulaasi ci fi'lul mabni lil majhul wala sax li rubaa'i fa akthar, comme ni ma la ko misaale woon léegi. Nga ne ko waaw, naka lañ koy tëggee kon ci sulaasi? Moo tax mu ne la yusaaqu ismu almaf'uli min alfi'li almabni lil majhul, fa in kaana alfi'lu thulaathiyan jaa ala wasni maf'ul. Bu fekkee fi'lu bi dafa nekk sulaasi comme kusira nga xam ne sulaasi la, ala wasni maf'ul, moo tax nga ne maksuur, futiha maftuux, wa dumma mazmum, dhukira mazkur. Waaye nag wa in zaada alfi'lu ala thalatha jaa ismu almaf'uli ala wasni mudaari'ihi maa ibdaali arfi almudaaraati miiman madmumatan wa fatxi ma qabla al axir. Bu fekkee nag dafa ëpp sulaasi, masalan rubaahi wala mu nekk sudaasi wala mu nekk sax xumaasi, bu boobaa nag dañ koy tëgge ci wasnu mudaari. Masalan bu fekkoon ak ukrima la, su boobaa dañuy indi wasnu mudaari, ndax ukrima yukramu ngay wax. Waaye nag indi wasnu mudaari ànd ak ibdaal harfu mudaaraati miin ma doon harfu mudaaraati bi nga xam ne mooy yaagi yukramu, da nga koy wëlbati mu nekk miim, da nga koy ibdaal, da nga koy soppi mu nekk miim. Bu ko defee nag nga fatxa la mujj, mooy nga wax yukramu. Su ko defee boo ñëwee ci wasnu bi day nekk mukram. Ba tey ustuxrija da nga koy soppi xarful mudaaraati def ko yustaxraju. Boo ko defee yustaxraju daa di wëlbati yaa googu muy miim, nga ne mustaxraj. Loolu mooy siyaaxatu ismul maf'ul. Nga xam ne mustaxraj mooy ismul maf'ul. Tey bu doon ismul faa'il mustaxrij la, nga xam ne boo kasra kasra maa xabla al axir mooy ismu faa'il, fatxa maa xabla al axir mooy ismul maf'ul.
Kon loolu moo tax mu ne la in saada alfi'lu ala thalatha jaa ismu almaf'ul ala wasni mudaari'ihi maa ibdaali arfi almudaari'ati miiman madmumatan wa fatxi ma qabla al axir. Bu fekkee nag amalu ismil maf'ul, maanaam lan mooy liggéeyam. Ismul maf'ul liggéeyam mooy liggéeyu fi'alam, ndax fi'lu mabni lil majhul luy liggéeyam mooy yarfa naa'ibul faa'il. Kon ism maf'ul itam yarfa naa'ibul faa'il. Ñëw na ci waykat bi wax ne ma aasha man aasha masmuuman xasailuhu walam yamut man yura bil xayri maskura. Foofu loo fi gis mooy gis nga fi ne mazmuuman nga wax, mazmuuman xasailuhu, mazmuuman mooy ismu maf'ul, xasailuhu mooy naa'ibul faa'il. Kon yarfa naa'ibul faa'il mooy liggéeyam. Kon boo bëggoon a i'raab bayit wi da nga naan maa naafiya laa amala laha. Buñ nee maa naafiya laa amala laha nag, kon day mel ne daa am ab laaj buy sampu mel ne waaw maa kon ndeke day liggéey. Ah kay, am na maa goo xam ne naafiya la te day liggéey liggéeyu laysa. Loolu boo demee ba jàng mubtada xabar dañ la ko jàngal ne la am na maa goo xam ne day liggéey liggéeyu laysa. Nga xam ne su boobaa kon da nga naan maa zaydun qaa'iman. Boo ne maa zaydun qaa'iman, maa googu liggéey na. Zaydun day nekk ismu maa, qaa'iman nekk xabaru maa. Waaye loolu nag dafa nekk ci baabul mubtada. Kon buñ ne laa amala laha rek mooy maa gi liggéeyut. Maa gi liggéeyut nag waxuñ la la naf yu déedéet, waaye amul place ci li'raab. Masalan rafaawul lisim nasabul xabar, loolu lañ ci jublu. Waaye maa gi naafiya la. Kon laa amala laha. Aasa fi'lu maadin mabni ala al-fathi, man ism mawsul mabni ala sukun fi mahalli raf'in faa'il. Xaasha athaniya, xaasha athaniya moom mooy nekk fi'lu maadi aydan mabni ala al-fathi wal faa'il damir mustatirun taqdiruhu huwa, madmuuman nekk ism maf'ul. Waaye fii nag barab bi mu fi nekkee mooy xaal. Loolu bu ñëwee ci surur yi dana gën a leer. Xasailuhu, xasailu naibul faa'il marfuun bi damma wal ha damiru muttasil mabniyun ala damma fi mahalli jarrin bil idaafa. Bu ko defee am nga ñaar ism maf'ul fii. Mazkura ñëw na, mazkura moom itam ism maf'ul la, naibul faa'ilam nag day nekk damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Comme ni nga xam ne fi'lu mabni lil majhul mën naa nekk damirun mustatirun taqdiruhu huwa, kasalika naibul faa'il lismil maf'ul yumkinu an yakuna damiran mustatiran taqdiruhu huwa. Li muy tekk mooy maa aasa dundul man koo xam ne aasa dund na mazmuuman di ku ñu ŋàññ xasailuhu ay jikkoom. Maanaam ki nga xam ne daal dañuy ŋàññ ay jikkoom moo ko dund tayam. Waaye nag walam yamut faatuwut man koo xam ne yoraa dee fi gis mazkuuran muy ku ñu tudd bil xayri ci aw yiw. Koo gis ñu koy waxal lu baax rek dañuy jàppal ne faatuwut, même bu fekkee jóge na ci àdduna sax dañuy jàpp ne faatuwut. Waaye ki ne ci àdduna si ñu koy waxal lu bon, kooku jàppal ne moo ko dund tayam. Kon loolu la bayit woowu di tekki. Kon ñu daaneel audio boobu itam te ñëw ci surutu amalihi. Waaw, kon loolu moom moo tax. Kon su boobaa bu ko naf yu jiitoo wala istifham lu mel ne a mashkurun axuka, kon boo génne woon a mashku hamsa googu rek, su boobaa mashkurun day daal di nekk xabaru muqaddam, axuka nekk mubtada mu axar, ndax su boobaa mooy maarifa, te al aslu fi l ibtida an yakuna maarifa wal aslu fi l xabari an yakuna nakira. Loolu moo ko waral. Kon yëf yi am nay sew-sew yoo xam ne boo demee ci baabul mubtada lëkkale koog baab bii nga xam ne baabul mustaqaat dana gën a leer ci yow. Waaye faaw nga lëkkale leen pour xam dëgg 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 liñ jublu ci mayelee ak liñ jublu ci lii bu amul lii du mën a jàppandi. Ndax fële da nga am faa'il sadda ma saddal xabar wala nga am naibul faa'il. Foofu nag la koy waral mooy lañ sart fii moom ngay mën a appliquer fële ngir mën a am faa'il. Mais boo ko appliqué wut su boobaa day daal duggaat ci baabul mubtada xabar, ndax su boobaa day nekk maarifa ak nakira, te al aslu fi l mubtada an yakuna maarifa wal aslu fi l xabar an yakuna nakira. Ala kulli xaal, bu dee lu mel ne nafyu comme lu mel ne gi maa mazmumun axuka, maa naafiya la amal laha, mazmumun ism maf'ul mubtada, axuka nekk naibul faa'il. Su boobaa day nekk naibul faa'il, naibul faa'il lay nekk marfuun bil waaw li annahu min al asmaa sitta, ndax su boobaa itam daa bokk ci asmaa sitta, ndax li mu laaf kaaf la du yaawul mutakallim, ndax dafa bokkoon ci sarti asmaa sitta ñu ne la woon nay laaf te bu mu laaf yaawul mutakallim, te bu mu ko naqs, bu mu ko xasr, bu mu ko tasxiir, bu mu ko tasniir, bu mu ko jam.
Bu ñaareel bi mooy an yakuna waaqi'an xabaran. Ism maf'ul mi itam pour mu mën a rafaa naibul faa'il, su boobaa na nekk xabar, comme lu mel ni nga ne antum jamian mashkurun juhdukum. Antum mubtada la, damir munfasil mabni ala sukun fi mahall rafin mubtada, jamian xaal. Jamian gii nag bul jàpp ne tawkiid la, mais xaal la, parce que lu tax boo demee ci baabul tawkiid dañ caa sartoon ne ki nga xam ne mooy muakkat aw al muakkid, subaa dafa am damir boo xam ne mooy dellu ci moom. Waaye fii nag boo ne antum jamihuhum rek, jamihukum, xëy na soo ko waxoon moom mën naa nekk tawkiid, waaye jamian moom xaal lay nekk. Ndax li tax mooy mu akkat ak mu akkit dañoo sart ci ñoom ab damir bu cay dellu, loolu moo tax fii xaal la. Mashkurun mooy nekk xabar, nekk ism maf'ul, kon su boobaa daa rafaa naibul faa'il parce que nekk na xabar, kon matale na sart bi. Juhdukum nekk naibul faa'il marfuun bi damma, alkaaf damir muttasil mabniyun ala damma fi maali jarin bil idaafa, al miim lil jamaa. Bu ñetteel mooy an yaqaha sifatan, wala mu nekk sifa, comme lu mel ni nga ne jaa talibun mashhurun ijtihaaduhu. Boo xoolee mashhur dafa nekk sifa ci taalib, kon su boobaa mashhur ismu maf'ul la ba pare nekk sifa, su boobaa it dana rafaa naibul faa'il, ijtihaaduhu mooy naibul faa'ilam nekk marfuun bi damma, wala ha damir muttasil mabni ala damma fi maali jarrin bil idaafa. Wala sax an yaqa xaalan, wala mu nekk xaal. Xaal nag yaakaar naa weesu woon nga ko ci bayit wale, ma aasha man aasha mazmuman xasailuhu, mazmum dafa nekk xaal, moo tax xasailuhu nekk naibul faa'il. Ñëw na ci alquran, Yàlla wax ne jannaatu adnin mufattaxatan, mufattaxatan dafa nekk xaal, waaw, moom moo tax mu rafaa naibul faa'il. Waaye nag mufattaxatan lahumul abwaabu, dañoo indiwul naibul faa'il ja, waaye boo ñëwee ba jeexal aaya ba ne lahumul abwaabu, abwaabu googu moom mooy nekk naibul faa'il, nga xam ne jaaru ma jur gi ci dox da cee dox, nga xam ne mutaalliq rek bi mufattaxa, waaye al abwaab mooy nekk naibul faa'il, nekk marfuun bi damma. Kon juróomi sart yooyu mooy juróomi sart yi nga xam ne bu fekkee ism maf'ul la boo xam ne amul alif ak laam pour mu rafaa naibul faa'il, ci sart yooyu lay tënku. Bu mujj ba nag mooy idaafatuhu ila maamulihi, ndax ism maf'ul danañ ko laafal lay maamulam, lay maamulam mooy lay naibul faa'il. Waaw, yajuusu idaafatuhu ila maamulihi ida talaahu mubasharatan. Waaye nag bu fekkee nekkul loo xam ne mubashar la, comme lu mel ne li ñëw léegi ne mufattaxatan lahumul abwaab, su boobaa kenn du ko ci idaafa parce que am na lu dox seen diggante. Waaye bu fekkee ne isaa talaahu mubasharatan, su boobaa moom mënees na ko caa idaafaal, bañ koo rafaa mu nekk naayu faay, waaye mu daaf ilayhi lay nekk. Comme lu mel ni ki aljaahilu muhmalu ra'yi, nga xam ne mënoon naa nekk aljaahilu muhmalun ra'yuhu, ra'yuhu nekk naibul faahil marfuun bi damm, waaye nag dañ ko ci idaafa. Lu tax? Ndax ra'yuhu dafa sës ci ism maf'ul mi, su boobaa nag kon mën naa nekk mudaafu ilayhi ci moom. Kon loolu mooy li nga xamante ne bi mooy ism maf'ul ak ay sartam yi nga xamante ne bii mooy sart yi nga xamante ne bii moom lañ ci sart. Kon daal ism maf'ul surut yi bu fekkee amul alif ak laam, su boobaa day rafu naibul faa'il. Waaye itam ism maf'ul dana idaafa maamulam bu fekkee daf caa sës rik, bu ci sësul rik, comme ba tey ñëwoon ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alxaylu maqudun, maqudun foofu gis nga ne xabar la ci mubtada, te alxaylu mooy mubtada, maquud nekk xabar, kon ism maf'ul la, dana am naayib faa'il. Waaye nag bi nawaasiha am na lu ca dox, mooy nawaasiha jaaru majrur, al xayru doog a ñëw, xayru googu nag naibul faa'il la, su boobaa mënoo ko caa idaafa. Lu tax? Nekkul loo xam ne daf caa sës rik. Kon loolu mooy sunu darsa bi nga xam ne mooy darsu tey, ñu ngi jéglu bu baax.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim.